Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Macha Allah, jërë ngeen jëf. Zikar si neex na. Bisu Cheikhu Tidiane la radiyallahu anhu. Wax naa ne tey jii mooy bisab xatmiya. Démb la woon guddi gi. Xatmiya nag moom ñun yàgg nañ koo taxawee. Moo tax même bu ñuy dajeeg ñaari nit sax wax leen dara ci Seydi Ahmed Tidiane, danañ ko def. Mooy gën ñàkk koo def. Xatmiya ak katmiya dafa war doomu aadama yi xam ko, ndax kiñ topp mu man góor ñi yëpp, di sëriñu ñëpp, radiyallahu anhu, gën si sëriñ si yëpp. Wa xayru shuyuxu dahri bil itlaaqi imaamuna Tijaani zul axlaaqi, bàyyi ko wax. Ki gën si sëriñi jamono ji ci lu amut setti, amut setti, bil itlaaqi ci joyal, mooy sunu imam bi, ki nga xam ne mooy borom jikko yu rafet yi, di Mawlana Sayyidi Abul Abbas Ahmad Tijaani. Xatmi gi nag, xatmiya gi, dama bëgg ñu waxtaan ci ñaari façon. Xam naa ne duñ ko guddal lool, waaye mbiram xatmiya fuñ ko daan nettalee rek dañ lay nettali waxi Mawlaaya Alxaaji Ali Harazim Barrada, mi nga xam ne moo àndoon ak sëriñ bi Cheikh Tidiane, moo gisal boppam. Bi mu ñëwee ne li ma ñemee nettali ci li ma gis lii la, bind ko ci téereem boobu ñuy wax Mashhadu Harazim, Mashhadu Ali Harazim. Dégg nga? Waaye koo xam ne cheikh moo ubbi gémmiñam wax ceeg moom, Seydi Ahmed Tidiane ubbi gémmiñam wax ceeg moom, kooku kenn rek la. Kooku mooy Cheikh Abdoussalaam. Dégg nga? Mawlaaya Ahmad bunu Abdoussalaam Alfulaali Alwadighiri. Mawlaaya Ahmad bunu Abdoussalaam Alfulaali Alwadighiri. Kii rek mooy koo xam ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu ubbi na gémmiñam wax ak moom ci mbiri xatmiya, wax ak moom ci maqaama bi nga xam ne moom la ko Yàlla dénk. Ali Harazim nag moom sëriñ bi dafa ànd ak moom, moom mu gisal boppam nettali lam gis. Kon delluwaayu nettali xatmiya ci ñaar ñii lay dellu, bu dut ñi nga xam ne dañ cee wax balaa yëf yi di xew, ndax am na ay wàllu Yàlla yu ci wax balaa yëf yi di xew. Te Mawlaaya Muhammad Ahmad bun Abdusalaam bu ñëwee ci waxam ji ni muy expliquer xatmiya dañ ci xam dara. Waaye dama bëggoon bala ñoo dugg ci xatmiya rek, bala ñoo dugg ci wax ji, ñu gis sama waa ji Mawlaana Cheikh Ibrahim moom ni muy làkkar bi affaire bi. Nga xam ne moom dafay woy sëriñ bi Cheikh Tidiane ba pare, maqaamay Cheikh Tidiane yëpp daf koy dëxëñ ci biir waayam bi moom sëriñ bi. Te min karamati cheikhina, wala boog kaana li cheikhi min karamati qawmin bahiratin daat biha zalmaau. Loolu laa bëgg a firi, amaat na mën naa bañ a jeex sax, waaye ma firi ci ay abiyaat rek. Su ko defee ñëw ci leetaru Seydi Ahmad bun Abdusalaam Alfulaali Alwadaghiri. Su ko defee ñu tëj ko fa, ñu xam ne daal xatmiya la ñuy waxtaane incha Allah. Lu temps gàtt-gàtt, lu jamono xat-xat, xatmiya moom war nañ koo géewal waxtaanee ko, ndax nit ñi xam kan mooy Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu. Li mooy wax ji. Kon Cheikhul Islam radiyallahu anhu, boo demee ca Tuxfatu Tayyibil Anfaas, nga xam ne ma ngay tudd karamaatu Cheikh Tidiane. Cheikh ku bëri ay karama la. Seydi Ahmad Tidiane, benn waaye mas na koo dénk benn magasin ne dafay tukki. Cheikh ku ñëw rek laajte dara, Cheikh Tidiane dugg ci magasin bi génne jox la. Xam saako ceeb la, moo xam dund rek. Waa ji bi muy yegsi rek, ay naafeq daw rek ne ko ki nga bàyyee sa magasin bi jeexal na ko tàkk, dara bawut ko fa, lépp joxe na ko. Kii kay mu ñëw ne Cheikh Tidiane yàqal nga ma.
Commencé attaqué Seydi Ahmed Tidiane. Cheikh na ko lu xew? Mu ne ko yaa ko gën a xam di ndénkaane li ma la óolu bàyyee la ko nga dem joxe ko lépp. Cheikh na ko ma ne bala ngaa wax loolu da nga ma naan ana la ma la dénkoon, suñ demee ba yegg fa bu manqué nga door di ma ko wax. Mu ne ko jarut dem, wax nañ ma ne yàq nga ko, jarut dem. Cheikh Tidiane ne ko nañ dem. Biñ demee bañ ubbi magasin ba, waa ji gis ne ni mu ko dénkee woon Seydi Ahmed Tidiane dara manqué wu ci, radiyallahu anhu. Mu daal di tuubal Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Kon karaamaay Cheikh Tidiane yi bëri na lool, bëri na torop. Kenn ci taalibe yi dafa ñëw bés ne ko dama bëggoon nga wax ma looy def guddi sa néeg, looy wirda wala. Mu ne ko ni may def boo ko xamee da nga xéefër, da nga weddi Yàlla. Moom it mu dëgër bopp rek, mu ne taalibe boo xam ne ak taalibe yaa am la Yàlla xam doy na, lu xelam mi daj rek moom lay bëgg a def, du déglu ndigali sëriñ bi, déglu dara. Mu daal di dem rek ci fenêtre Cheikh Tidiane bi di ko yurlu. Mu ne mu gis Cheikh Tidiane mu ngi nekk ay jëmm yu bari ci biir néegam bi. Am na jëmm Cheikh Tidiane jum gis mu ngi taxaw di julli, am na jëmmi Cheikh Tidiane jum gis mu tëdd, am na jëmm ju toog di liir téere, am na jëmm ju nekk di wirda. Dégg nga, macha Allah, jëmm yu bari, kon ku nekk nga def dara. Xanaa loolu mooy kullu yawmin huwa fi sha'nin. Ah, mu dajale guddi gi ci ay ayyaam. Seydi waa ji ba mu gisee loolu rek mu daanu xam xattanul loolu. Te Cheikh Tidiane waxoon na ko radiyallahu anhu. Moo tax bàyyi ne kaana nekkoon na li cheikhi ñeexal Seydi Ahmad Tidiane min karamaati qawmin, ci karamaay góori Yàlla yi moom amoon na ci baahiraatin, karama yu yéeme. Maanaam góori Yàlla yi seeni karama lu ñuy foor foor ak lu muy rëy rëy, boo xoolee karamaay Seydi Ahmad Tidiane yi moo gën a rëy ba pare moo gën a foor. Te karama xam nga dana la wax léegi ne la xaariqaatul imaam ñu dem sax baahiraatin ay yu yéeme yoo xam ne doo at leeree na azalmaa u ay lëndëm bihaa ci moom. Ay karaama yoo xam ne lu bëri lu lëndëmoon leeree na ci. Waaw, yu bëri yu lëndëmoon leeree na ci. Dégg nga, bàyyi na xaariqaatul imaami way xotti baaxi imaam bile di Cheikh Tidiane. Lu xotti baax mooy loo xam ne xam nañ ko, liñ xam mooy nit dafay dox ak ay tànkam di dem ñi di ko gis. Nga toog rek gis nit koo xam ne dafay dox ci kaw jaww ji, kooku xotti na baax. Yaa ngi dégg? Waaw, xotti baax. Dangay gis waa joo xam ne comme yonentu Yàlla Muusa teenu Madiyaana ba, ñu ne ñaata ay 40 góor ak lu teg ñoo koy jàppoo pour ubbi ko, mu ñëw ubbi ko benn loxo càmmooyam. Loolu xotti na baax. Yaa ngi dégg? Léegi nag Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu way xotti baaxam. Cheikh li ko Yàlla may ci xotti baax kenn mënu koo lim. Te yi ko Yàlla may ci xotti baax li gën a rëy, li ci gën a rëy mooy am gim am Baay Ñas.
Dëgg la.
Waaw, mooy am gim am Cheikh Ibrahima Ñas.
Dëgg la.
Amul benn sëriñ ba gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay saxaabaam. Sëriñ si fi xaw yi yëpp ba ci Cheikhu Tidiane amut ci ku am taalibe bu mel ni Cheikh Ibrahima.
Dëgg la.
Amu ci.
Dëgg la.
Waaw, amu ci. Moo tax karaamaay Cheikh xotti baaxi Seydi Ahmad Tidiane bi ci gën a éeme mooy Baay
Dëgg la.
radiyallahu anhu. Ndax boo xoolee diine islam ba ko Yàlla formé ba tey, góor gi Baay Ñas rek moo ci def lu kenn mënta def.
Wallaahi dëgg. Dëgg la. Wallaahi te doo am.
Kon nag xaariqaatul imaami
Doo amati. Dëgg la.
xotti baaxi Cheikh Tidiane aktharu ëpp na min an tuxsayan ci ni ko ñi di ko takk, ñi di ko takk aw yaati wala di ko indi ci ay waxtaan biha ci moom albulagaa u jotalkat yi, maanaam ku mën a jotal fasaaxa di waxtaan ba tudd karaamaay Seydi Ahmed Tidiane. Baay bi mu woyee fa matu cheikhi la wala ba muy jeex daf ne utilul matxa aw aqsir fa darkul wasfi la aqdar wala michaara ushril bar Walaw afnaytu azmaani. Guddal naa wala gàttal naa, guddal naa tagg gi wala gàttal naa ko, jot melokaanu sëriñ bi la aqdiru. Bàyyi lu mënut kenn mënu ko. Baay Ñas lu mu taxaw di ko jéem ba ne man mënuma ko, jéemal. Waaw, li ñuy wax kay mooy lu mu def sax kenn mënu ko, waxuma laak nag lu mu jéem moom ne at la aqdiru. Bàyyi mu ne mënuma ko. Yow trayal nga seet, jëru tray, jëru ko, parce que doo ko man. Lu bàyyi mënu doo ko man. Radiyallahu anhu. Dégg nga, moo tax mu ne aktharu min an tuxsayan, ëpp na ñi di ko takk aw yaati wala di ko dikkee biyaa ci moom albulaxa aw jotalkat yi, ñi nga xam ne dañuy mën a expliquer lool, mën a jotal lool, mënuñ koo indi. Dégg nga, léegi nag bàyyi di lim. Xam nga bu ne yuqati baax Cheikh Tidiane dafa bëri ba kenn mënu koo lim. Yaa ngay déglu mu lay wax lam soppandi woon ca mbaam ma, waajam àndatoon jàdd ca xasru abi samxuun, moom Cheikh Tidiane dugg di wax ak waliyu bi tëdd foofu, wax taalibe bi ne ko xaar ma ci biti. Taalibe bi ñëw dëpp nopp bi ci miiru armel bi di déglu Cheikh Tidiane mi ngi wax ak waa ji. Ni mu dëpp nopp bi mi ngi dégg Cheikh Tidiane ngi wax ak niw bi tëdd foofu. Ci karaama Cheikh Tidiane, Cheikh pare na ci wax ak waa ji bay génn, waa ji déglu muy continuer di dégg Cheikh Tidiane ngi wax ak waa ji. Te Cheikh waxoon na ko ne te ko taxawal fële, moom déggu ndigal. Bi Cheikh génnee fekk ko foofu muy kii rek, yow da nga may déglu, da nga may yurnu rek, ne ko sammamaka Allah, yal na la Yàlla tëxal rek, mu tëx ci saasi. Seydi Ahmad Tidiane. Yaa ngi dégg, loolu yëpp mi ngi lay won jéggi ndigal li ci mën a fekk ab taalibe. Dégg nga, léegi nag karaama yooyu nga xam ne ay xotti baax la, bul foog ne bàyyi yooyu lay nettali. Bàyyi dafa ne minhu bokk na ca an kaana bam nekkee taabi'an di aji topp nahja haadin, yoonu aji juble ji muy yonent bi. Laysa déet di nekk yaxiibu di fàddu anhu ci moom. Yonent bi du ko fàddu moom Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Gis nga lim jël Mawlaay Alxaaji Ali Harazim doxale ko digganteem ak yonent bi. Mawlaay Muhammad Ibnu Arabi Damrawi la njëkkoon a doxal digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi fi Damrawi jugee mu doxal Ali Harazim. Lu ko waral mooy daf daan toog ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu toogee ak moom dafay am kersa, day sëgg rek. Yonent bi dana dem ba dem muy wax ne man de bëggoon naa ko wax nangam, waaye bu mu toogee dama ko fàtte woon. Wala boog man naa mooy li Baye Niass di ñaan, boo demee ci daara Matalib da nga fa fekk muy wax ne Yàlla ñu ngi lay ñaan soxla yi suñ xel mi daj ak yi suñ xel dajut ak yi nga xam ne suñ xel mi daj na ko sax waaye rus nañ koo ñaan. Yaa ngi dégg? Waaye xam nga nit léegoo-léeg nga am kersa ay ñaan sax dara, koo xam ne fa lay defal teraanga, saa yoo ko laajee mu jox la. Yaa ngi dégg? Kon moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam du fàddu Seydi Ahmad Tijaani. Taalibeem boobu di Muhammad ibn Arabi Damrawi, bés bu nekk daana gis yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam 24 yoon, 24 times. Mooy anytime rek, waxtu wu nekk mu gis ko, parce que bés bi 24 heures la, 24 hours la. 24 hours yi time, bés bu nekk rek mu gis ko, xaw ma waxtu wu nekk rek mu gis yonent bi. Taalibeem bii nag di Cheikhul Islam Maulana Alaaji Ibrahim, moom dafa ne fa ma xaaba anni dahra, fa ma xaaba anni dahra, yonent bi du ma fàddu mukk diiri jamono, barran wala baxran. Kon bu fekkee def na sëriñam laysa anhu yaxiibu wa huwa saraau, dégg nga, kon loolu mooy li nga xam ne moom mooy liy dëgg. Limal na la benn, mu ne minhu bokk na ca an kaana, maanaam kiimaan lim njëkk a tudd rek mooy ni Cheikh Tidiane toppee sunna si yonent bi. Xam nga ñii di dingat Cheikh Tidiane tey, amu ci kenn ci ñoom ku yër Sahihul Buxaari ba mu jeex.
Dëgg la.
Cheikh Tidiane bu daan jàngale Sahihul Buxaari du ko xool, daf ko mokkaloon.
Est-ce que
Sahihu Muslim, Cheikh Tidiane daf ko mokkaloon, daaw ko xool. Téere yu mag yi nga gis yu bëri, bu leen daan jàngale daawul leen xool, dafay toog rek, yow mii jàng nga ubbi ne barab sàngam laa dale rek mu dal.
Kon moo leen ëpp xam-xam, gën leen a mën alquran, ndax bi mu koy mokkal 7 at la am. Kooku war nañ ko dingat. Moo leen gën a xam sharia fuuf fuuf, moo leen gën a xam sharia. Moo tax na fiq bu bon bii xaaral kii nga xam ne yal na ko Yàlla dimbale te jubal ko. Yal na ko Yàlla, entre parenthèse la ci waxtaan wi, yal na ko Yàlla dimbale te jubal ko. Muy Lamine Sall mii. Lamine ku doy waar la, ku doy waar la. Ndax lu tax ku doy waar la mooy bëgg nit ñi dégg la wala bëgg nit ñi gis la warut tax ngay layal nga ne da ngay layal góor gu ponkal gu mag gu toll ni Mawlaay Seydi El Hadj Malick Sy, ni mu baaxee, ni mu bëggee yonantu bi sallallahu alayhi wasallam. Ci layal gi nga koy layal nga fenal yonantu bi ak Cheikh Tidiane. Waaw, ci biir layal gi nga fenal yonantu bi, fenal Seydi Ahmed Tidiane, parce que daf ne yonantu bi sallallahu alayhi wasallam Cheikh Tidiane daana wasifa ñaari yoon. Loolu am na ci tarixa bi, ci njëlbéenu tarixa bi loolu amoon na, waaye Cheikh moo toog ba ko, moo toog ba ko. Cheikh Tidiane amul fenn fu Lamine Sall mën a wax ci benn téere ne Cheikh Tidiane bind na fa ne lii moo tax ma bàyyi wasifa ñaari yoon, amut. Léegi moom mu ne yonent bi Cheikh Tidiane dafa demoon ba xaw a am ay feebar ak yooyu noonu ak mage. Léeg-léeg tàngaayu yaram bi, mu ne tàngaayu yaramu Cheikh Tidiane wi bu tàngaan dañ ko daan dugal ci ak baaj. Baaj gi buñ ko génnee boo ci dugalee sa loxo dafay lakk. Lamine mooy wax. Xam nga lu muy waxam? Déeg boobu noonu, déeg boobu Cheikh Tidiane daan dugg bu yaram wi tàngee te bàyyi wax ko, Waadi Sabu, Waadi Sabu bi bàyyi Cheikh Tidiane daan dugg, déeg boobu lay wax. Mu ne léegi nag tàngaayu yaramu Cheikh Tidiane wi, salaatul fatih bi mu daan wirde moo ko def. Fay fenn, waxut dëgg. Man maa wax loolu, waxut dëgg. Salaatul fatih tàngut yaramu Seydi Ahmad Tidiane, ndax Cheikh Tidiane daana wirde lu ëpp daraja salaatul fatih te daaw tàng yaram. Mooy ismul azam bi, dégg nga, ismullahil azam, ismullahi azam bi Cheikh Tidiane daan wirde. Laaj na Cheikh Tidiane yonantu bi, Cheikh Tidiane laaj na yonantu bi ismullahi al azam bi ak salaatul fatih bu ci ëpp daraja, mu ne ko salaatu ismullahi al azam ko ëpp daraja fuuf. Tàngut yaramam lee dana tàng yaramam. Lii tàng yaramu Cheikh Tidiane moom bu ko xamul na maandu, na noppi. Waaye mu ne yonantu bi moo ko ne comme léegi lii dafay tàng sa yaram bi, bàyyil wirde salaatul fatih ak guddi. Lamine wax lii de, mu ne yonantu bi moo wax Cheikh Tidiane ne ko baaxal wirde salaatu fatiha guddi. Te wér na ci kutubu tariqa bi yëpp ne Cheikh Tidiane bu jullee an timis ci lay wasifa. Daf daan wasifa bu ñu jullee timis, moom ci la daan wasifa képp. Léegi xanaa kon wasifa woowu Cheikh Tidiane daaw si jàng salaatu fatiha, wala boog xanaa buñ koy baloo sax, bu fekkee dañ ko ne baxal moom mu te ñaar la daan def buy ba benn bi te guddi lañ ko ay salaatu fatiha, kon dafay ba bu guddi bi di wird di ko di wasifa par suba. Maanaam xam nga kii amul xel, kii di wax nii amul xel. Léegi xam nga lii lan moo koy waral? Mooy ngay attaqué wàllu Yàlla ba Yàlla rocc sa tawfiix wala mosoo ko am. Lamine mësta am, man de ba nga ko xamee ba tey laa wax, Lamine mësta am tawfiix, musuma ko xam muy nit ko am tawfiix. Fi ne nag mi ngi doññi doññi télé bu ne mu ni salaamaaleykum, du mos a am ndam. Waaw, day sonn rek, du dafay gën a weer boppam rek. Xam naa ne maam Seydi El Hadji Malick mere na ko lool. Maam Seydi El Hadji Malick ni mu bëggee yonantu bi, ni mu bëggee Cheikh Tidiane, bëgg koo layal tax nga fenal Cheikh Tidiane ak yonantu bi, mere na ko trop. Baayam Hadji Ibn Abbas Sall mere na ko trop, bu ko xamoon dana noppi. Waaw, léegi mu wërta wax ndax amu xam-xam. Maa ngi dégg mi ngi lim ay téere di wax ne Oustaz Barham Diop am na leen te liir na leen te xam na ne wax ji nangam nangam mu ngi ci, billaahi waxu dëgg. Te am na téere yum lim yoo xam ne téere tarixa bi la, waaye téere yooyu waxuñ sax ci wasifa, waxuñ sax ci wasifa. Te Lamine mu ne liir na ko, wax ji mu ngi ci. Moo ñàkk xam-xam foofu la dalee, amul tawfiq. Li may wax ni entre parenthèse la woon pour ñu xam ne waajooju noonu dëgg-dëgg karaamaay Seydi Ahmad Tidiane yi ci gën a rëy rek mooy nga nekk ci yoonu njub. Léegi moom bu dee taalibi Tidiane la dana ma jaaxal. Waaw, bu dee taalibi Tidiane la, ah, Cheikh Tidiane de mooy am ku ne.
Waaw, Cheikh Tidiane mooy am ko ne du ma ko génne parce que ma doolee génne. Waaw, waaye daal doy na waar, Lamine Sall doy na waar. Parce que te ba pare mi ngi ñàkk teggiin ba almarhum Oustaz Ibrahima Mahmoud Diop bu koy oo Baram ngay dégg muy wax Baram. Billahi Baram la koy wax, Baram ne nangam. Ak ñàkk teggiin, Baram ne nangam. Koo xam ne maanaam moom Lamine yëgut ne feeñal na ne mboolem ku ko jàngal moom ñooñu ña leen jàngal Baram ki muy wax Baram nii moo leen raw. Yal na ko Yàlla dimbale. Yaa ngi dégg? Kon ma ne minhu bokk na ca an kaana ba nekk malikul xalqi, borom mbindee fi. Malikul xalqi, aji moom mbindee fi turran ñëpp. Xaafiran di aji jégal ahla asrihi, ñooñ jamono Cheikh Tidiane. Cheikh mu ne man ku ma jamono ante rek Yàlla jégal la. Ku ma jamono ante rek Yàlla jégal la. Man ngaa jamono ante ak Cheikh Tidiane te jamono ante woo ak moom. Xam nga mooy lan? Mooy nga jamono ante ak moom ba pare taw gëmoo ko, danga ko weddi, danga ko dingat. Xam nga Cheikh yéreem yi dafa am ñu ko daan fóot. Ñu ko daan fóot daf ci amoon koo xam ne duutoon jullit, chrétien la woon. Léegi nag Cheikh bu benn wax jógaan, rumeur bi dafay dox ci dëkk bi. Bi mu waxee ne ku ko gis altine wala alxames sa yaram dafay haram safara, chrétien bi ne loolu ma dégg ñuy wax noonu naa ko testé. Mu fóot yére ba pare ñëw di ko indi. Bu ñëwee ne ana sëriñ bi, ñu ne ko mu ngi ci biir, dafa jàpp indi. Mu ne déedéet, bàyyil man ma yóbbul ko ko. Mu ne moom yëre Cheikh Tidiane tey ma ko yóbbu. Ñu ne ko dafa jàpp, mu ne mën naa koo xaar. Mu xaar Cheikh Tidiane ba mu pare, mu daal di dugg si indi ko, xool Cheikh, Cheikh xool ko. Cheikh Tidiane xam na lu tax a jóg waa ji. Mu daal di bàyyi yére Cheikh Tidiane daal di dem. Ay fan rek waa ji tuub dugg ci diine islam. Waaw, tuub dugg ci diine islam. Gaafiran ahla asrihi zaki nama u ku baax la. Limal na la ñaar. Mu ne minhu bokk na ca an qaala ba waxa Taaha maamam di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko anfiq bilalan, anfiq dundaleel bilalan bilal. Loolu yonent bee ko waxoon Bilal, anfiq bilalan wala taxsha min iqlalin. Bilal dundaleel bu ragal ak ñàkk. Maanaam buñ ne anfiq bilalan mooy dundaleel rek, yow dundaleel. Dégg nga, dundaleel gi nag mooy lam ko waxoon ca leetar ba Cheikh Tidiane nettali woon xaritam ba Muhammad ibn Abdullahi al-Jaylaani, ne ko yonent bi moo ko wax ne ko yaa Ahmad at-Tijaani laqad balagti al-muna fa haddis wala xaraj. Yow Ahmad at-Tijaani jot nga càkkutee fi, waxal ak jaami Yàlla yi. Mooy dundaleel gi rek. Waaw, mooy dundaleel gi. Ndax Cheikh Tidiane radiyallahu anhu moo amee qutul arwaax yi, tund ak ruux yi moom moo ko amee. Yaa ngi dégg? Anfiq bilalan. Minhu bokk na ca an qaala ba waxat ko ar rabbu borom bi ne ko hada lii al ataau mooy may gi, hada ataauna famnun aw amsik bi xeyri xisaab. Am na fu mu ko wax ne yonent bi wax na ko ne ko borom wax na ko loolu. Yaa ngi dégg? Léegi nag li ma doon nettali ci chrétien bi léegi wax jaa ngi bàyyi nettali ko ne naziru cheikhi, aji gis sëriñ bi, aminun kuy am garantie la kulla yawmin bés bu ne, jumaatin bisu ajuma aw min gayrihi wala lu duud ajuma sax, za loolu sawaun aji moo la ci. Dégg nga? Moo xam ajuma la, moo xam lu duud ajuma. Cheikh Ahmad Ibnu al Iyashi Sukayri, Cheikh Ahmad Sukayri daf koy nettali bés. Alhamdulillah, aleykum Allah. Fekk mi ngi toog këram, ñu wax xadara wasifa ba pare, muy wax ne am na ci taalibe tijaan yi ñoo xam ne ku leen gis altine wala ajuma sa yaram xaram na safara. Ni wax rek maam Alaaji Abdoulaye ne salaamu aleykum. Maam Alaaji Abdoulaye Ñas bàyyi bàyyi mooy yoonu faasam woowu. Maam Alaaji ne salaamu aleykum. Cheikh Ahmad Sukayri ju ne kii ci la bokk. Waaw, Cheikh Ahmad Sukayri mu ne kii ci la bokk. Yaa ngi dégg? Kon naaziru cheikhi aminun kulla yawmin jumaatin aw min gayrihi da sawa. Bàyyi na qawlu cheikhi, waxi sama sëriñ Cheikh Tidiane, ka tarjumaani rasulin, comme interprète firi tarjumaani rasul mooy pirim waxi yonantu bi la sallallahu alayhi wa sallam.
Duna ifkin ci lu duhut benn nar. Walay sa te déet di nekk fii ci li ma wax ni xafa un gën ak nëbbu. Li ma wax ni leneen amu ci, lii rek la. Cheikh Tidiane mii ñu ne ko ah, mu ne xaaidul minbari, mooy aji héeg ja ca kaw minbar ba, te daayoo mi jamin ca bisab booloo ba. Mi ngi junj xat mi ya. Summa yarqa, topp daal di héeg, lahu ñeel ko, alay ci moom istiwaun ak emo, ak emo moom sëriñ bi Cheikh Tidiane. Bu daal di éegee nag ba toog ca minbar ba, summa naadaa, topp daal di oote, alal xalaa'iqi ci mbindeef yi yëpp, naa leen aji xoote ne ahla zal xashri, hee yéen waa fang mi, hee yéen waa pang mi, mu yéen mbooloo mi. Taaba tey na minkum ci yéen hanaa un ak ndokkel. Ñu ngi leen di ndokkeel yéen ñëpp, yéen waa pang mi. Inna haada naka kii toog ci kaw minbar bi, imaamukum mooy seen njiit. Summa haada, topp kile, naa la jot na minhu ci moom maanaa lahu lépp lu jot na ko alkurama u way tedd yi. Xam nga tey koo wax ne ko lu waay di dundee Cheikh Tidiane la koy jox, du ko gëm. Te bàyyi nee na amru kullul wujudi fi kafi cheikh yi, mbindeef yëpp seen mbir yaa ngi ci loxol Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Waaye ëllëg buñ ko tegee ci kaw ba ñëpp xool ko, dégg nga, am na feneen fu mu ne hada mubiddukum fi daari duniyaakum, kii moo doon leen di tëbb ca kër ak àddina ga te xamu leen ko. Ah, bu boobaa gaa ñi dañ xam ne Cheikh Tidiane du morom. Inna hada imamukum summa hada naala minhu ma naalahu alkurama. Mu ne sittatun min mi iina, juróom benn yu jugee ci ay téeméer, mooy 600 la bëgg a wax, yoo xam ne law wuzina bu màndaxaaloon ash-sha'ratu minha, peppi karaw ca kenn ca ñoom juróom benn, la xafati kon dana lëng al awliya wali yàlla yëpp. Loolu lu mu bëgg a wax mooy la borom Muniyatul Murid wax: taifatun min saxbihi law ijtamaa aqtaabu ummati nabiyi almuttaba ma wazanu sha'ratan min fardin minha fa kayfa bil imaami al fardi. Kuréel la goo xam ne kenn ci ñoom benn peppi karawam boo tegoon xut buy xeet wi yëpp, peppi karaw yi kooku lëng leen. Mu ne kon waaw, kuréel googu ki ko jiite nu mu war a mel? Ki jiite kuréel googu ni mu war a mel? Moo tax mu ne sittatun min mi'ina law wuzina sha'ratun minha la xafatil awliyaa. Ñu ne ko waaw, mbooloo moom ñooy ñan? Mu ne tilka min sahbi cheikh. Ñooñu de ci taalibe Cheikh Tidiane, waxu taalibe Cheikh Tidiane yi la de, dafa ne ci taalibe Cheikh Tidiane lañ bokk, ndax taalibe Cheikh Tidiane dafa am ay amma, dafa am ay xaasa, dafa am ay xaasatul xaas ci biir taalibe Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Jullit simple dafa am, jullit simple mooy jullit bu jëlul wérd Tijaan. Tijaan simple am mooy tijaan bu xamul yàlla. Waaw, tijaan bu xamul yàlla. Yaa ngi dégg? Tilka min saxbi cheikhi, tilka loole wala ñooñ min saxbi cheikhi ñu ngi bokk ci taalibe Cheikh Tidiane. Fa ajab éemal bi qutbin ci qutbu baa moom xaada làq na sabqan ak jiitu asxaabuhu ay taalibeem al asfiya u ñey way sell. Bàyyi na qadama cheikhi ñaari ndëggu sëriñ bi Cheikh Tidiane fawqa arqubi qawmin ma ngi ca kaw jogore sëriñ si yëpp wala yàlla yëpp kulla asrin bépp jamono mu nga am moom siyaadatun ak sang qaasa un gu yéeme, gu yéeme. Benn wàllu yàlla Seydi Ubaydatu Mbooja la, déedéet du moom, tur wi mu ngi sama làmmañu de raska. Dafa fekk soxnaam di ko wat ba mu toll ci, xam nga zahir bu ne mooy dëggal baatin. Mu ne bim egsee foore mu ne ko taxawal taxawal taxawal, mu taxaw, mu ne ko ba mu yàgg mu ne ko waa continuer. Mu ne ko lan la? Mu ne ko wàlli mujjug jamono moo doon wax ne qadamaaya haataani ala raqabati kulli waliyin lillahi min nachati al aalami ila nafxi fi suur. Mu bëggoon mu teg ko ci sama jogare ji man tam loolu la. Kon nga xam ne Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mooy patron gaa yi. Mu ne zawiyatul imaami, naa téere baa ngi ma zawayatul imaami, Zawiyatul imaami, zawiyaay sëriñ bi Cheikh Tidiane, salli julli fa rek tuqbal ñu nangul la. Zawiya buñ ne zawiya Cheikh Tidiane la, julli fa rek ñu nangul la force. Doona shakkin ci lu amul benn sikki fii ci moom, walay sa dédd nekk ca loola mira un werante. Mu ne min karamaati cheikhina, bokk na ci karamaay Cheikh Tidiane yi, tayyu ardin, lem suuf si. Bokk na ci karamaay Cheikh Tidiane lem suuf si. Loolu lu xam la. Loolu lu xam la. Bëgg a dem barab sàngam, fexe ba yëf yi gën a jege. Loolu lu xam la, gaa ñi dañ ko daan def. Xam nga boo demee Saalum tey, am na diggante dëkk ak dëkk yu ñu lay nettali ne gaa ñi dañ ko daan dox di dem ci bàyyi. Loolu rek la sa xarit daj. Loolu rek la sa xarit daj. Ñoom Mame Abdou Niang dañ daan doxee Taïba Niangène dem Medina. Ah, toog rek dox rek dem Medina. Am na bés dégg naa xenu na paane ndox yóbbul ko bàyyi. Taarix bi nag leerlu ma ndax Medina la ko yóbbu wala Koosi, waaye paani ndox la yenu yóbbul ko bàyyi. Wow mag la. Taïba Niangène la ko jële pour yót ko bàyyi. Ñu ne ndoxi Kawlax mi dafa xaw am xorom. Waaw, ñoom lu neex rek jàpp nañ ne sëriñ bi moo war a naan. Noonu lañ daan xidmaale sëriñ bi. Mag ñi woon Banjul fii am na ñoo xam dañ daan dox. Buñ jégaan féeri fii rek dañuy dox dem Medina. Maam Mahmoud Diop patron la woon, patron. Patron la woon. Baye Oustaz Baram Diop. Commerçant la woon Kaolack. Daf daan liggéey ba wàcc dox dem Koosi, dem wasifa ji. Ñibbisiwaat. Dafay liggéey ba wàcc dox dem Koosi dem wasifa ji. Waxuma la bisu xadara bu ne de, bis bu ne. Waaw, liggéey ba wàcc tëj bitigam dox dem Koosi dem wasifa ji. Mi ngi noonu. Kon affaire baa ngi noonu. Min karamati cheikhina tayyu ardin. Tayyu ard boobu moom la taalibeem boobu Tamasin yi woon sa Tamasin sànni ko tàndarma gi. Benn la, ñaareel bi dafa toog gaa yi dem, mu toog ba gaa yi di waaj a fëgg buntab Cheikh Tidiane bi rek, mu seq benn jéego rek ne salaamaaleykum. Cheikh ne ko de ko doxalee ni ko gaa yi doxalee. Waaw, de ko doxalee ni ko gaa yi doxalee. Cheikh Tidiane bëggutoon ay karaama. Baye Niass noonu la ko bañee woon. Dafa am yoo xam ne bu mënta ñàkk, mënta ñàkk rek. Waaw, def ko pour wan nit ñi ne lii lii la. Waaye dëgg dëgg nag ñoom seeni karaama ci bàyyi mu ne karaamaay Cheikh Tidiane yi ci xol la war a ne. Wa tarakibul ismi, ak toftale tur yi, kayfa yashaa'u, num ko soobee. Toftale tur yi nim ko soobee. Loolu de moom li ci lëmasu fa bari. Toftale tur yi nim ko soobee. Waaw. Xadaratul asmaa yi bu fa duggee nu ko neex lay toftale tur yi. Parce que yow dañ naan la lii tur yi lii la. Nga jàpp ne loolu moom noonu la tudd. Mooy la Baye waxoon naar ba ca Madinatul Munawwar. Bi bàyyi ne Babacar mooy xalifa Cheikh Tidiane, mooy xalifa yonantu bi. Lay ko. Fekk booba jotaay bu mag la woon. Wax ci lu baari. Benn borom xam-xam ne Fodé jii de ëllëg fu mu hendu fa laa hendu, kii bëri na xam-xam. Mu ne ci ëllëg sa bàyyi di waxtaan ak ñenn taalibe yi ci ruq. Ne ko waa ji fekkee na ko, bàyyi ne Cheikh Tidiane mooy xalifa yonantu bi, di ko lay. Waa ji pare, bàyyi pare, waa ji ne ko ah sëñ bi yow jaaxal nga ma, yow dem nga ne Babacar ay xalifa yonantu bi, tey nga ne Cheikh Tidiane. Bàyyi ne ko hey yow Babacar tur la rek ci turi Cheikh Tidiane yi. Babacar aw tur la ci biir turi Cheikh Tidiane radiyallahu anhu. Kon loolu lim la bëgg a xamal mooy tur yi yëpp benn jëmm moo ko moom. Tur yëpp benn jëmm moo ko moom, melokaan yëpp benn jëmm moo ko moom. Léegi nuñ toftalantooxee. Allahu akbar. Waaw. Waaw. Yàlla ji mënta ñàkk a taw di. Cheikh Tidiane la ñuy waxtaane. Waaw. Cheikh Tidiane la ñuy waxtaane. Yaa ngi dégg? Kon min karamati cheikhina tayyu ardin wa tarakibul ismi kayfa yashaau. Tawam bii de dana pare, dana xaar bañ pare de. Mu ne taafatil kaabatu, wër na kaaba ga, sharifatu ku tedd ga, bi cheikhi ci sëriñ bi. Dégg nga bayit bi ni ko bàyyi indee.
Taafatil kaabatu sharifatu bi cheikh. Kii bi bayit bi boo ko firee ci lu duhut pirim dégg-dégg, maanaam pirim yi ni mu toppalante, bu fekkee noonu nga ko firee mooy kaaba gi wër na Cheikh Tidiane. Waaw, waaye nag bu fekkee ñëpp ngay waxat, am na ñoo xam duñ ko mën a dégg, naan Cheikh Tidiane wër na kaaba gi adidan lu bëri. Dégg nga ko? Yaa xabada ak a baax zal ataa u gile may. Waaw, gile may a baax. Cheikh Tidiane mu ne kullu qutbin yatuufu bil bayti sab'an wa ana al baytu taifun bi xiyaami. Mu ne xutb yëpp danañ wër kaaba gi ñeent juróom-ñaari yoon, man kaaba gi may wër man. Radiyallahu anhu. Bàyyi ne kashfu cheikhi, wuññeekoog sama sëriñ, mutaabiqul waaqi, luy dëppoog la xew la. Cheikh Tidiane lu mu wax rek lam wax noona lay demee. Cheikh Tidiane Ali Harazim, Cheikh Ibrahima Riyahi jugee na Tunisie jëm si Faas. Sëriñu Ali Ibrahima Riyahi di Cheikh Salihu Kouwache génn àddina ca Tunisie. Cheikh Tidiane yëg na ko ci Faas te kenn waxu ko, mu jóg dem Tunisie, dem jiite ji ko, dëppaat ñëw Faas te Ibrahima Riyahi egg gut Faas.
Te dëkk ko doon yëgal si.
De jógutoon pour yëgal ci ko de. Moom Kouwache bi muy jugee, Riyahi bi muy jugee Tunisie boobu sëriñam mu ngi ko fa bàyyi, deewut. Boobu moom sëriñam moo ko yónni, parce que sëriñam buur bi moo ko ebal Maroc Faas, ci buuri Faas. Léegi nag Ali Harazim fekk jaar na fa, moo ko ne bés dana ñëw da nga dem Faas, waaye luñ la mën a ebal boo demee na nga njëkk a seet sëriñ bi Cheikh Tidiane nga ziyaare ko. Moom nag gëmut ko woon, waaye bi ko sëriñam ooyee, buur bi mu ooyee sëriñam Cheikh Salih Kouwaas ne ko ñàkk dafa am xiif ak yooyu dafa am ci Tunisie, ba bëggoon laa yónni Maroc ci buuri Faas, te dañ maa digal ne ma borom xam-xam booy yónnee ci moom da ngay yónnee borom xam-xam, te buuri Faas borom xam-xam la. Moo tax ma bëggoon laa yónnee. Cheikh Salih Kouwaas ne ko man mag laa, waaye am naa fi taalib boo xam ne mën naa dem, mooy Ibrahima Riyahi. Dégg nga ko? Moom nga dégg Baay di wax ne aw barhamuhul ashar, aw barhamuhul ashar moom Ibrahima Riyahi mi lay wax. Am na ñoo xam ne nag aw barhamuhul ashar barham lañ foog ne Baay lañ foog ne boppam lay wax. Waxu ko moom Ibrahima Riyahi lay wax. Ibrahima Riyahi sëriñam moo ko yónni. Départ jëm si Faas, diggante bi danañ fa def ay fan. Am na ñu ne da nga ko dox semaine wala ñaari semaine. Dégg am na sax ñu ne la weer. Waaw, diggante Tunisie Faas. Dégg nga, dem ñëw. Ci diggante bi Cheikh Tidiane def na tayul ard moom ba dem lijjanti loola, daal di ñëwaat. Moo tax bi mu egsee balaa maanaam kashfu cheikh mutabiq al waqi, Cheikh Tidiane moo toog biir néegam ba yàgg mu ne ana bu jamaa, ana Seydi bu jamaa. Bu jamaa ci bëkk néegam yi la woon. Mu ñëw mu ne ko demal jëlal këll meew boobu nga dem ci buntu kër ga, ci buntu dëkk bi. Ibrahima ku ñu wax Ibrahima Riyahi mu ngi ñëw, ñu am ñu mu àndal. Bu ñëwee nga jox ko këll meew bi mu naan, ne ko maa ngi koy welcome, maa ngi koy dalal. Kashfu cheikhi mutabiqul waqi. Ibrahima Riyahi ñëw, bu jama jox ko këll meew bi, ne ko sëriñ bi moo ne ma jox la ko. Mu ne mi ngi lay dalal. Mu ne ko ne maa ngi ñëw. Mu ne waaw, loolu de xaw ma ci dara. Bi muy egsi na asalaamaaleykum la ne ko maa ngi lay jaale sa sëriñ, yaa gis borom. Loolu mooy kashfu cheikhi mutabiqul waqi. Te yooyu yu tuuti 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 la. Lama axbara bam solo al cheikhu Cheikh Tidiane ma bihi déddi nekk ca lam solo al iftiraau ay dut. Cheikh lu mu wax rek loolu lu am la. Cheikh Tidiane lu mu wax rek lu am la. Ndeysaan, kon dañuy yemale foofu kii bi ba ñu teg si bayit bi stop. Wastiraafu l imaami kaana amiman fihi amri alxadraau walgabraau. Ndeysaan, wastiraafu l imaami sott ma di soppandik imam bi di Cheikh Tidiane, kaana nekkoon na amiman di luy daj ñëpp. Waaw, ñëpp la daan daj. Cheikh yàlla dafa dogaloon moom patron la woon, Cheikh Tidiane. Waaw, patron la woon, ku amoon la. Waaw, nekkutoon faqir. Waaw, buur yi sax daf daan leen di déranger. Moo tax Muhammadul Kabir doomam bi baayam génne àddina, Bu soloo ba war baxlaak baayam gi, doomi buur ba fa nekkoon daf ko mujj iñaane sax. Benn bis mu ñëw abbu ko baxla gi, Muhammadul Kabir bañ, mu daal di mer dem ci baayam boole ko ne ko doomi Cheikh Tidiane yi de kër gi ñu leen xabal Daaru Miraaya, ñu ngi wax naan ñoom bëggatuñ faa nekk. Dégg nga la mu wax, li wax xamut. Mu ne ko ah bëggatuñ faa ne, ah kon kay nañ génn. Mu ne ko bàyyi, yow yaay buur bi, bindal bindal ne doomi Cheikh Tidiane génnee nañ leen kër ga. Buur bi daal di bind, te du dara lu def ko fiire abbu ko bax la gi saa bañ, mu fexe ba gaa yi génn kër ga. Fii amri, fii nekk na ci amri sama dundu, dégg nga ko, alxadraau way baax la ya, alxadra mooy way nëtëx la ya, wal xabra ak ñi nga xam ne way diggu doomu lañ, maanaam ñi nga xam ne seeni mbir dafa xaw a taq, dafa xaw a poussière daal. Yaa ngi dégg? Kon Seydi Ahmad Tijaani radiyallahu anhu moom mbiram moom moo nekk noonu. Lu tax mu bëgg ko dagg nag mooy Seydi Ahmad, mooy waa ji ma leen waxoon, muy Seydi Ahmad bun Abdusalaam Alwadxiiri. Wax dëgg Yàlla taalibe Cheikh Tidiane la. Boo demee ci Kashful Xijaab bu ko Ahmad Sukayri di tarjamal, daf lay won ne al aariful akbar, aarif bu mag la woon, al waliyul ashhar, waliyu bu siiw la woon, zul karamaati al adida, boromi karaama yu bari la woon moom alwadxiiri mi. Yaa ngi dégg? Wal axlaaqi al xamida, borom jikko yu tedd la woon it. Waaye alshariful asil, sharif la woon ci askan moom Seydi Ahmad bun Abdusalaam, Mawlaaya Ahmad bun Abdusalaam Alfulaali Alwadxiiri. Li lay xamal darajaay sëriñ bii, Muhammad ibn al Mishri, borom jaamiu, xam nga ni mu siiwee noonu, xam nga moo gën a siiw kii. Muhammad ibn al Mishri moo gën a siiw kii, moo ko njëkk ci tariqa bi uuf. Moom am na sax ñuy werante est-ce que duub moo njëkk a jàpp ci Cheikh Tidiane. Moom Muhammad ibn Mishri mas naa fiirante ak waa ji, dafa mas a fiirante ak waa ji ba mbir xaw seen diggante. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax daf ko mere, dafa mere Muhammad ibn Mishri ba Cheikhu Tidiane radiyallahu anhu, dégg nga, moom Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu moom moo yónni Muhammad ibn Arabi Damrawi ne ko mu ñaanal ko maamam Ibrahim pour yonent Yàlla Ibrahim wax yonent bi pour mu baal Muhammad ibn Mishri. Waaw, pour mu baal Muhammad ibn Mishri. Waaw, déedéet, Ali Harazim la yónni woon. Waaw, Ali Harazim la yónni woon. Te lii may wax ni Ahmad Sukayrij moo ko nettali, mu ne sëriñam Ahmad Abdullahi moom moo ko nettali. Waaw. Waqad haddathani sayyidi wa mawlaaya Ahmad al Abdullahi nafaani llahu bi anna sayyidina radiyallahu anhu amara sayyidi alxaaji Ali Harazim radiyallahu anhu an yatashafaa linnabii sallallahu alayhi wa sallam bi sayyidina Ibrahima alayhi salaam fi musamahati alfaqih sayyidi Muhammad ibn al-Mishri bima sadara minhu fatashafaa lahu bihi fi mashhadin ra'aahu fiihi. Dégg nga ko ba mu jeex. Bi Ali Harazim gisee ak Seydina Ibrahim ci mashhad, wax ko li xew, ko ne taalibe Cheikh Tidiane bu ko jege bu ñu wax Muhammad ibn Mishri, xew-xew dafa xew ci digganteem ak ku ñu wax Ahmad ibn Abdusalaam, dégg nga, Alfulaali Alwadxiiri, te yëf yi dafa jéggi dayo, mu doon jéggal ñaan pour ñu shafaa ko, ñu ràmm ko. Seydina Ibrahim xool sëtam bi, doomam ji di yontu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ne ko pour mu baal ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne tekk ba yàgg, mu ne ko wallahi lawla annaka abi ma samaxtuhu, wallahi lawla annaka abi. Lii may wax, boo demee ci Kashful Xijaab da nga fekk, dégg nga, saay bind ko um Sukayri ju maa ngi gëñ ne Ibrahima, yow boo doonutoon sama baay, Muhammad ibn Mishri mi du ma ko baal. Loolu daf lay xamal Ahmad bun Abdusalaam maqaamam ni mu tolloon, ku foor loon.
Waaye bi mu ko waxee loolu emu ci de. Yonent bi daf ko ne ko danaa ko baaxal, waaye dëkk bi mu nekk ak Ahmad ibn Abdusalaam moom na ko Muhammad ibn Mishi na génn dëkk boobu dem beneen dëkk. Loolu mooy sabab bi. Walakin ya'muruhu bil xuruji min al baldati allati huwa fiha. Waaw, te bu mu ci am dara lu ko naqari nag, na jëfee ndigal rek. Dégg nga, léegi nag ci mbiram xat mi yeeg nga xam ne moo tax may tudd waa ji Ahmad Sukayri ji, moo ne Cheikh Ahmad Sukayri ji mu ne gis na benn kannaasu Seydi Alxaaji Ali Harazim Barrada, mu tënk ci loo xam ne moom waa ji mi ngi ko jëlee ci Seydi Ahmad Tijaani, mooy Ahmad bun Abdusalaam, loo xam ne dafay tegte ay wax yoo xam ne dafay tegtale tedd ak sëriñ bi, waaye tam addalati ala uluwi maqaamihi, dafay tegtale kaweek maqaamam Cheikh Tidiane, waxtisaasihi bil xatmiyati, ak jagleel gu ko Yàlla jagleel maqaamam yi nga xam ne moom mooy xatmiya. Mu ne nazkuruhu huna tatmiman lil faida, mu ne danañ ko tudd nag fii. Léegi nag wa nassuhu, leetar ba mu ngi nii, moom Ahmad bun Abdusalaam moo ko bind jox ko Mawlaaya Alxaaji Ali Harazim, nettali ko li ko Cheikh Tidiane wax. Leetar bi yëpp mën naa am duñ ko mën a wax, waaye liñ ci concerné ci wàllu xatmiya gi, buñ ko jeexalee rek après ñu arrêté, wala boog liñ ciy firi. Daf ne alhamdulillahi rabbil alamin. Ahmad bun Abdusalaam mooy wax, mu ne alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina Muhammadin xaatimi nabiyina wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mu ne i'lam, xamal, moom Ahmad bun Abdusalaam mooy wax ak Alxaaji Ali Harazim, ne ko xamal arshadani llahu wa iyaaka lima yuhibbuhu wa yardaahu, yal nañ Yàlla jubal ci lim bëgg te gërëm ko, wa alhamani wa iyaaka lissawaabi, mu yankiiwal ma mën a ak yow njub, wa tawfiq fi kulli amrin qadarahu wa qadaahu, mu defal ñu tawfiq ji bépp mbir moo xam ne dégg nga ko dogal na ko, wa razaqana taslima li kulli awaabin awaahin. Ginnaaw bu ko waxee lii ba pare, mu tegal ko ci ne ko anna al imaama al humaama qudwata al anaami wa xujjata al islaami sulalata al ashraafi al kiraami wa nuxbata al fudalaa al a'laami al aarifu billahi abal abbas sayidina wa mawlana Ahmad bun Muhammad bun Salum Tijaani Sharif al Hasani, huwa al qutb al maktuum al ma'luum alladi axbarat bihi akaabiru al-awliyaai wa taxaddatat bihi fi kulli zamanin wa fi kulli majmacin min jumuuciha, wa tamanna kullu waaxidin minhum an yakuna min dalika al-qutbi cheikh al-akbar ibnu Arabi al-Xaatimi wa cheikh Moustapha wa gayruhuma. Lan la wax? Daf ko ne maa ngi lay xamal ne man ni ma ooyee Cheikh Tidiane sax man daf maa neex man. Ndeysaan, imam bi, sang bi, njiitu mbindeef yi, layu diine islam wi, doomi shérif yi yu tedd yi, ki nga xam ne mooy tànneefuk ñu baax ñëpp, aarifu billahi bi, abal abbas, suñu sëriñ Ahmad bun Muhammad bun Salim Tijaani Sharif al Xasani, mooy qutbul maktum buñ xam bi. Qutbul maktum boobu nga xam ne axbarat bi akabirul awliyaa, wali yu mag yi daanañ ko wax, wa taxaddatat bi fi kulli zamani, jamono yëpp daan ko waxtaanee, te booba ñëwagul. Suñu sëriñ mii la, radiyallahu anhu, suñu sëriñ mii la. Suñu sëriñ mii la. Mu ne daanañ ko waxtaane ci bépp jamono, fi kulli majma'in, ak bépp mbooloo muñ daan waxtaane yi fi sufiyanke rek, da ngay dégg gaa yi waxtaanee ne dégg nga am na benn xutb bu war a ñëw. Ndax kat gis nga xatmiya dafa am daayiratul aqtaab, dafa am maqaama muñ fay yooyu al qutbu al xatmu fil qutbaniya, al xatmu fil qutbaniya, maanaam qutbu aqtaab yi bëri nañ, waaye dafa am koo xam ne dañ ko al xatmu fil qutbaniya. Ci alam bi benn yoon lay ñëw, bu ñëwee dootu ñëwati, moom képp lay doo, keneen du ko dooti. Moo tax gis nga mbiram Seydi Ahmad Tidiane, ku ko seetlu woon bu baax a baax a baax a baax a baax, boo déggee ku naan la maqaamam baay mi nii wala naa, doo ko déglu sax.
Doo ko déglu sax. Radiyallahu anhu. Mu ne daan ko waxtaanee ba pare daan mébét, wa tamanna kullu waxidin minhum. Képp kenn ci ñoom mag ñooñu daan ko waxtaanee ci wàllu Yàlla yi, dañ daan mébét pour ñoom ñu nekk xutbu boobu. Mu ne bokk na ca sëriñ bu mag bi ñuy wax Ibnu Arabi al-Xaatimi ak waa ju ñuy wax Cheikh Moustapha al Bakri ak ñu dut ñoom ci ponkali waliyu yi. Mu ne ko te loolu nag, wa dalika, te loolu, anna ibna al Arabi al Xaatimi, nag Ibnu Arabi al Xaatimi raa maqaaman faaqa kulla maqaamaati al aqtaabi. Dafa gisoon benn maqaama moo xam ne moo kawe maqaama qutbu yi yëpp. Wala fawqahu illa maqaamatul anbiya. Benn maqaama nekkut ci kaw maqaama boobu lu dul maqaama yonantu yi. Wa rusul alayhim salaatu wassalaamu. Mu ne fa zannahu annahu lahu. Mu jort ne maqaama boobu moom moo ko moom. Wa tamaannat nafsuhu, bakkanam daal di dal, bihi gaayatal itminaani, dayob dal. Dégg nga, wa faraxa bihi kullal faraxi. Mu bég ca lool, kontaan ca. Li ko waral mooy dafa géntoon ñuy tabax kaaba gi. Moom Ibnu Arabi Xaatimi. Bi mu ko géntee, mu ne ñu daal di tabax ko tabax wurus, ñu dem ba ñaari mool des, ñaari mool. Mu ne moom mu soppeeku ñaari mool yooyu noonu, ñu teg ko fi desoon, tabax bi egg. Bi mu eewoo rek ci la daal di bind: binaa xatama Allahu alwilayata fantahat ilayna, fala xatmun yakunu laha baadi, wa ma faaza bil xatmi alladi li Muhammadin min ummatihi wal ilmu illa ana waxdi. Ak am bopp moom la waa ji wax. Moo tax Ibn Ahmad bin Abdusalaam al Aflali al Wadaxiri ne waa ji daal di bég kullal faraxi wa anshada, waa ji way, mooy Ibnu Arabi daal di way ne: binaa, ci ñun, xatama Allahu alwilaya, ci ñun la Yàlla xatmoo wilaya, fantahat, jeex na, ilayna, ci ñun, fala xatmun, déet benn xatmu boo xam ne yakunu dana nekk laa ñeel wilaya baadi, sama ginnaaw. Wama faaza, képp kook dana mu texe wala dana gañe, bil xatmi alladi, ci xatmi gi nga xam ne li Muhammadin, dafay ñeel yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, min ummatihi, ci aw xeetam, ci man la ñuy mën a jëriñoo. Wala ilmu, xam-xamab suufiyanke, duñ ko jëlee illa ana, lu dul ci man wax di man kese. Ndeysaan. Waaye bu loodut borom doo boromam rek. Mu xamut maqaam bi fu ñu ko denc sax. Billaay xamu ko sax. Moo tax ci biir Kaashiful Ilbaas bàyyi ko fay wax, mu ne Ibnu Arabi al-Haatimi ni mu xamee Yàlla, ndeysaan, xamut fax borom xatmi fu muy naane, borom xutbaanatul azma mi fu muy naane, xamu ko sax. Ah, waa ji mu ne Cheikh Tidiane lii muy nettali nii, Cheikh moo ko nettali. Li mu bind nii, moom Ali Harazim la ko doon jox, waaye Cheikh Tidiane moo ko nettali moom. Mu ne Cheikh na fa baynama huwa kadalik, bi Ibnu Arabi waxee loolu rek, ida bi munaadin, benn ootekat daal di ko oo, yaqulu lahu, waaja ne ko: laysa laka ma zananta wa tamannayta. Li gis nga li ma nekk di wax ne bi ma koy mokkal booba xamaguma ban téere lañ ko bind. Xam nga ko dégg muy teel ma rek, ma dem ci ki ma dégg mu wax ko, muy Cheikh Aboubacar Ba, mu wax ko, ma bind ko. Nga wax ji daf maa neex, gannaaw gi laa daje moom ci téere yu bari. Dégg nga? Mu ne ko laysa laka ma zananta, moo tax mën naa ci wax lu bari te duma ko xool. Laysa laka ma zananta wa tamannayta wa innama huwa li waliyin jaa fi axiri zamani laysa waliyun akramu inda Allahi taala. Dégg nga? Mu ne ko laysa waliyun akrama ala Allahi minhu, ala Allahi taala minhu. Li nga jort du yow de, li nga foog du yow. Loolu waliyu mujjug jamono wi nga xam ne waliyu gënut ko tedd dafa Yàlla moo ko moom. Qaala, mu ne Ibnu Arabi ba mu déggee wax jooju, mu ne fa inda dalika sallamtu al umura ila xaaliqiha wa mukawwiniha. Ah, comme day du man de, léegi jébbal naa mbiri ki nga xam ne moo ko bind te moo ko nekkal. Ibnu Arabi teg ci ne Cheikh Tidiane nettali waa ji ne, nettali Ahmad Seydi Ahmad bun Abdusalaam mii ne ko, Ibnu Arabi teg ci ne wala qad taala maa jultu basirati fi lguyubi. Yàgg naa utiliser sama basira, sama gis-gis ci xadaratul guyubi, li atlaa alayhi wa ala maqaamihi wa ismihi wa nasabihi wa baladihi wa kayfa xaalihi. Pour Yàlla wan ma ko luy maqaamaam, lan mooy turam, lan mooy askanam, fan la dëkk ak lan mooy xaalam.
Mu ne fama atlaani Allahu ala cheyin minhu wala chamamtu lahu raihatan aslan. Mu ne def naa ci ay xalwa ba sonn, ñaan naa Yàlla lu ne def naa ko, wonuñ ma ci dara xetak borom xatmiya gi sax xeeñut ma, xeeñut ma sax. Waaw, xetak borom xatmiya gi sax xeeñut ma. Ndeysaan moom, ndeysaan lii la ko Cheikh Tidiane nettali. Moom Ahmad bun Abdusalaam Alfulali Alwadghiri mu ne lii la ko Seydi Ahmad Tidiane nettali ci wàllu xatmiya. Ba pare moom mu tegaat ci ne waaye nag Cheikh Tidiane nettali waat na ko ay maqaama, maanaam leneen li daf ko doon wax ci wàllu al maktum, xutbul maktum kat mi ngi ñëw. Ne ko ama Seydina radiyallahu anhu fa qaala axbarani sayyidul wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne Cheikh Tidiane nettali na ko ne ko yonent bi wax na ko ne ko bi anni ana al qutbul maktum anhu ilayya mushafahatan la manaman. Mu ne Cheikh moo ne ko sang bi moo ma wax, boobu nelawuma de, mi ngi toog, maa ngi toog, maa ngi koy gis, mu may gis, mu wax ma ne ma yow yaay qutbul maktum. Biñ demee ba war ko waxtaane dinaa la wax la mooy ci topp, ndax Cheikh Tidiane biñ ko ne yaay qutbul maktum daf na leen wamal maktumu ya rasulallah, maktum mi may dégg moom mooy lan? Mu tontu ko ne ko huwa alladi katamahu llahu an jamii alxalqi illa an sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal xatmiya mi ngi noonu, bisub démb bi la woon, bisub démb bii la Mawlaaya Seydi Alxaaji Ali Harazim Barrada àndoon ak Cheikh Tidiane ci guddi ga dem Arafa ca Makka. Ba mu demee Arafa ca Makka, mu fekk fa mbooloo moo xam ne Ali Harazim mi ko nettali mu ne man sax xaw ma mbooloo mi nu mu toll, xaw ma sax mbooloo mi nu mu toll. Ma ànd ak sama sëriñ ba ca sadru mbooloo ma, te mooy digg mbooloo ma. Bi ma laajtee kama laaj nga xam ne dafa ber woon, bi ma ko ne yaay kan, dafa ma ne man la Xadir. Mu ne Xadira Moussa, mu ne waaw. Mu ne ko lu waral mbooloo mi, ma sababu hadal jamaa? Mu ne ko sa cheikhuka hada, sa sëriñ bi moo ko waral. Dégg nga, fa la jaayante ga daal di amee. Mu ne ko ñi teew ci mbooloo mi mooy ñan? Mu ne ko arwaaxu anbiya u yëpp a ngi fi, arwaaxu awliya u yëpp a ngi fi, aqtaab yi, awtaad yi, nujabaa yi, nuxabaa yi, dégg nga ko, axwaas yi, ñëpp ñu ngi fi teew. Mu ne ci saasi rek lañ dégg benn kàddu mu naan rabbukum yuqri'ukum salaama, seen borom mi ngi leen di nuyu ayyuhal jam'ul mubaarak, yéen jotaay bu barke bi. Seen borom nee na inna alladina yubaayi'unaka innama yubaayi'una Allaha yadullahi fawqa aydihim faman nakatha fa innama yankusu ala nafsihi wa man awfa bima aada alayhi allah fa sanutihi ajran aziman. Dama ko tënk lool ndax waxtaanee naa ko ci benn conférence fan yii. Yaa ngi dégg, dama ko tënk lool sax. Mu ne bi jotaay bi pare, ndax ñeenti ñi jàkkaarloog yonent bi ak ñeenti ñi ko tiim ñëpp waxuma leen, tudduma leen te yëpp a nga fa woon. Mu ne bi jotaay bi pare, Cheikh Tidiane daal di am kersa sëgg, nit ñaa ngi bëgg a ñëw ci moom jaayante, mu sëgg, yonent ne ko ifaal ya Ahmad Tidiane ifaal fa fi'luka fi'li wa iznuka izni wa amruka amri. Defal sa jëfay sama jëf, sa ndigal mooy sama ndigal, sa mbir mooy suma mbir, jëfal. Gaa yi nag ñëw sëq Seydi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu naan ko qabil naa wa radina, qabil naa wa radina, nangu nañ gërëm nañ, nangu nañ gërëm nañ. Ñëpp daal di jàpp. Dégg nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax laaj na ñeenti yonent yi nga xam ne ñooy ulul azmi ak moom muy juróom. Mooy yonentu Yàlla Nuuxun mooy abul anbiya, yonentu Yàlla Ibrahim mooy xalilullah, dégg nga, yonentu Yàlla Moussa muy kalimullah, yonentu Yàlla Isa muy ruuxullah. Kenn ku nekk mu oo sa tur laaj la ne la inni ixtartu wa jaaltu Ahmad Tijaani xalifatan lii, damaa tànn def Cheikh Tidiane muy sama xalifa. Kooku ne ko qabiltu wa raditu ya rasulallah, nangu naa te d'accord naa. Dégg nga, yi ñëpp biñ matee nag arwaax yi yëpp wax ne qabil naa wa radina, ñu jox lenge yi Seydi wa Mawlaay Ahmad Tijaani radiyallahu taala anhu. Yàlla ñu Yàlla taas ci barkeb xatmiya googu noonu. Waaw, xatmiya, xatmiya, xam nga Alquran dafa ne inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam xalaqahu min turabin summa qaala lahu kun fa yakun. Lu waral loolu mooy Cheikh Tidiane wilaya al kubra, wilaya al kubra moom la kaste.
Wilaya as-sughra moo ngi dalee woon ci yonentu Yàlla Isa, em ci yonentu Yàlla Adama. Loolu mooy inna masala Isa inda Allahi ka masali Adama. Adama amul baay, amul yaay. Isa amul baay, amul baay. Moo tax gaa yi nga xam ne dañuy faral di takk sëy, aaya bi ñu takkee sëy seetluwuñ ko sax, bàyyiwuñ ci xel de. Yaa ayyuhan naasu taqu rabbakum alladi xalaqakum ci benn bakkan. Benn bakkan bi kan la? Min nafsin waxidatin wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaan. Lu xóota ngi ci biir a biir, xaju fi. Wa ala kulli xaal, li ma bëgg a wax rek mooy wilaya suxra ci Adama la dalee, em ci Isa. Mooy waral laaya jooju. Wilaya al kubra moo ngi dalee ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ko Seydi Ahmad Tijaani di tëj, mooy bisu xatmiya bii nii. Dégg nga ko, mooy xatmul muhammadi al akbar. Dégg nga, moom la ñuy ooxee al xatm al xaws, dégg nga, al qutbu al xaws. Moo boolante nekk xutbu, nekk xaws. Dégg nga, moo boolante nekk xutbu ba pare nekk xaws. Xaws foo ko déggee rek mooy maanaam maqaamale ci biir xutbaaniya. Xawsiya maqaamale ci biir xutbaaniya, waaye ñëw boole xutbaaniya ak xawsaaniya, loolu kenn la ko Yàlla may, te mooy borom alxatmu fil xutbaaniya, mooy Seydi wa Mawlaaya Ahmad Tijaani radiyallahu anhu. Yal na Yàlla taas ñu ci barkeem. Xatme gi Yàlla na dellu si ay at yu bëree bëree.